Awa Ndiaye daal di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, ñoom ñëpp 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 ñëpp. Nañu abonné, like, partagé, ñi bës cloche de notification bi. Jaajëfalaat sama jàmbaar yi nekk ci ginnaaw, nga xamante ne ñoom ñoo tax ñu jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan. Dañuy rek daal di dem ci suñu ñeenteelu ponk, juriste Diouf, ñeel ki nga xamante ne mooy Barthélémy Toye Dias mi nga xam ne fi ñu tollu témbee moom ca boppam d'accordul benn yoon élection yi nga xamante ni war nañ ko rek daal di organiser waat fee ca mairie bu Ndakaaru Ndiaye Jal Diop. Ñu jàpp ko nag ci weer bii ñu nekk ci 25, maanaam 25, le 25 lañ ko daal di jàpp. Cour suprême ci diggante bi nekk démb ñu daal di joti xibaar yoo xamante ni moom it war na daal di génnee verdict bi nga xamante ni jotoon na dox ci diggante moom Barthélémy Toye Dias, maanaam recours bi mu daal di dugaloon ba bay naa gay daal di bindee préfet bu Dakar ngir war ko ni ko moom Barthélémy Toye Dias waratul nekk ci maire bu Dakar Ndiaye Jal Diop. Barth nag fi ñu toll nii, juriste Diouf Cheikh Tidiane, moom ak i ñoñam nee na d'accordul benn yoon ñuy organiser li nga xamante ni mooy ay élection. Amaana dafa bëgg a xaarandi peut-être Cour suprême daal di génne résultat le 18 septembre, amaana ñu daal di organiser yeneen i élection. Sa gis-gis, sa jàngat.
Waaw, sama jàngat mooy Barth xamul, ay conseil juridique xamuñu, moo tax ñu jàpp leen jàpp ñàkk xam.
Oui.
Xam nga Barth, nee naa la ku mu jiite mënoo xam. Ku Barth jiite mënoo xam parce que xamul. Dafa am loo xam ne le fait que nag mu bañ koo xam, ndeysaan, bu ko ci mere parce que jàngam moo sorewul. Jàngam bu sore woon, conseil juridique yi ko wër mu mën leen a tànn, parce que pour nga mën a tànn faaw nga mën a discerner. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Bu baax.
Te suñu borom dogal na ne moom mënul loolu parce que amul capacité boo xam ne war na ko mën a jàppale pour mën a xam ne diw mii mooy profil bu baax bi wala diw mi nekkul profil bu baax bi. Loolooy tax ci ay njuumte, ci ay erreur képp la ñuy dëkk. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Bu baax.
Léegi tey jii nii Barth wala ay conseillers juridiques am bu ñu comprendre woon, dinañ xam ne bu ñuy wax ci droit en matière administrative, le recours n'est pas suspensif. Loolu boo amee ay conseillers juridiques yu xam droit, balaa ngaa bind sax dinañ la ko wax. Balaa ngay génne di kaas sax dañ la koy wax. Defuñu foon recours cour d'appel ñoom.
Effectivement.
Est-ce que dafa taxoon ñu bañ a exécuter décision administrative? Dañ ko exécuter. Te pourtant defoon na recours cour d'appel. Parce que décision administrative la. En matière administrative, le recours n'est pas suspensif, bokku tax en matière pénale. En matière pénale, le recours est suspensif. D'ailleurs maa ngi doon expliquer fan yële ne la Lat Diop bi ko chambre d'accusation maye liberté provisoire, li tax mënul woon génne parce que parquet dafa def recours. Recours bi nag day suspensif. Kon doo génne, kenn di ko exécuter. Mais en matière administrative, le recours n'est pas suspensif. Maanaam dañuy wéyandi di exécuter, n'est-ce pas, décision administrative bi. Autrement dit que ne liy Cour suprême wax ne dina ci prononcé wu le 18 la, n'est-ce pas?
Oui, le 18.
Le 18 la ciy prononcé wu, yàqul dara ci élection yi.
Kon daal mu des nañoo organiser élection.
Bu élection yi nekkoon suba dañ koy def, incha allahu rabbi, yàqu ci dara, mën ci yàq dara aussi.
D'accord.
Léegi date ba bu jotee, incha allahu rabbi, nañ ko tëralee su leen neexee ñu defee ko nañ ko bëggee. Kii nekk maire de Dakar nekk maire de Dakar ba le 18 ñu déglu Cour suprême la muy wax. Te man gëw ma ne Cour suprême dina jox dëgg.
Barth.
Parce que Cour suprême, attention, du dugg ci fond bi, du dugg ci fond bi de, forme bi lay xool.
Vrai.
Parce que Barth dafa jàpp ne abus d'autorité dafa am. Maanaam préfet li mu def abus d'autorité lañ ko jàppee. Ñoom loolu lañ jàpp. Mais Cour suprême buy ñëw day xool ndax ñoom li ñu wax ndax abus d'autorité dafa am wala amul, si loolu lay xool, si forme bi lay xool, mais duggul ci fond bi.
D'accord.
Te bu xoolee ci forme bi, par force Barth day ñàkk, parce que si loi rek nga ko mën a teg, ci droit rek mënoo ko tëb. Cour suprême mënul tëb loolu parce que Barth li ko fa jëlee, loolu lu leer la, code électoral moo ko wax, article 277 bu bay naa ba.
Ah, bu Bayna Gueye bi.
Moo ko fa jëlee. Article 277 bu Bayna ba, 277 code électoral moo ko fa jëlee. Parce que alinéa 1 bi ci boppam moom daf ko bàyyi woon ak par exemple représentant bu état, maanaam tey jii préfet par exemple, préfet. Si toutefois kii xam ne jàpp nañ ne par exemple moo nekk maire bi mu inéligible wala incompatibilité am, moom mu yëg ko, dañ koy considérer démissionnaire. Alinéa 1 bi, article 277 bi. Wala tey jii nii boo wàccee ba ci deuxième alinéa bi, yow mi xam ne yaa ngi nekk électeur municipal comme Bayna Gaye, yow nga yëg loolu te préfet defu ko, yow mën ngaa bind préfet comme mën ngaa bind cour d'appel. Te bu njëkk bi dañ lay may 10 jours boo ci deful recours ci cour d'appel. Bu njëkk bi mooy alinéa 1 bi. Alinéa 2 bi nag, boo ci deful dara, yow préfet par exemple, moom su ko neexee électeur municipal bi, notamment Bayna Gaye, mu bind ki ñuy woowee préfet wala mu bind cour d'appel. Te loolu la Bayna def, loolu ko jëlee fa mu ne. Te buñ xoolee loolu lépp fu mu jógee mooy da nga am une condamnation pénale définitive. D'ailleurs loolu moo la jëlee sax Assemblée nationale. Bu nu loon lool kon da ngay continuer, da ngay nekk député Assemblée nationale. Mais loolu moo la fa jële, te loolu moo rogalaat ba jële la fii di sa mairie. Kon loolu lépp loi la, loolu lépp droit la. Article 277 boobu noonu moom permettre kenn ñu mu préfet mu def la mu def. Bu loolu article 277, préfet la mu def du ko def gannaaw bay naa ba mu ko defee. Est-ce que ngeen comprendre bu baax?
Bu baax.
Léegi nag ñoom nag ñuy génn di manipuler, neen dañoo def seen benn communiqué boo xam ne ndeysaan da ngay lire communiqué bi rek mu gën laa firndeel ne ñii dañoo nul. Communiqué bi ngay lire xam ne Barth, le fait que dafa nul ak yooyu noonu xam nga ko bu yàgg, mais ay conseils juridique am, bu fekkee avocat la wala juriste la wala ku manti doon, mais ku ñu nuy la ngoog noonu, ñu nuy la ngoog noonu. Fàllu, ngir Yàlla, boo yoree communiqué bi dimbali ma ci.
Aïcha Fallou, boo yoree communiqué bi.
Dimbali ma ci fii Waaw kay, communiqué baa ngi nii. Communiqué baa ngi nii, xaaral ma xool ko sama fii.
Aïcha.
Dafa am yu ci nekk yoo xam ne boo ko liiree yow da nga naan lii wax dëgg Yàlla nii ku xam droit bindul lii daal.
Kon nag baax na, Aïcha.
Waaw, xam nga soxna Astou.
Oui, juriste Diouf.
Ñoom dañ ne dafa am yu ñu évoqué. Nee nañ, soxna Ndeye Astou, ñu ne article 102 de la Constitution liste ne les collectivités, ne article 102 bi loolu la wax, les collectivités territoriales s'administrent, n'est-ce pas, librement par des conseils élus dans les conditions fixées par la loi.
102, oui.
Gis nga lii ñuy li ñu évoqué nii, disposition bi ñu évoqué ci Constitution sénégalaise ak liy xew diamétralement opposé.
Maanaam li ci biir texte bi ak lii nga xamante ne moo nekk di déroulé nii.
Ak li xew nii Bokkul.
Comme Yàlla ak Yàlla.
Billaahi, bokkul.
D'accord, lu tax nga wax loolu?
Maanaam débat bi dañ koy yóbbu foo xam ne yeggu fa. Débat bi xam fan la resté.
Fan?
Mooy en matière administrative, le recours n'est pas suspensif.
Fan la ñamagul point.
Foofu la.
D'accord.
Léegi comme le recours n'est pas suspensif, décision, n'est-ce pas, administrative bi dañ koy appliquer, point. Nga indi benn disposition boo xam ne waxul le contraire.
D'accord.
Est-ce que yaa ngi comprendre?
Bu baax.
Léegi nag feneen fii lay gën a firndeel ne conseil juridique yi dañoo nul. Maa ngi ci jégalu bu baax, mais dañoo nul.
Fan?
Da ngay gis ne ñu ne la article L 270 du code général des collectivités territoriales. Quelle nullité, quelle nullité! Article L 270 du code général des collectivités territoriales. Erreur juridique am na ba pare.
Ci ban fan, ban niveau?
Kay, dañ ne article L 270 du code général des collectivités territoriales, bu dee code général des collectivités territoriales, bu dee code pénal, bu dee code de procédure pénale et j'en passe, doo wax article L nangam nangam.
Looy wax?
Da naan article nangam, article 270, article 50, article 20, mais doo ne article L 20.
D'accord.
Erreur bu gravissime lañ commettre, parce que man bi ma koy lire, bi ma gisee article L 270, sama xel fan la dem?
Fu mu dem?
Code électoral.
Ndax L ba.
L ba, article L 270 code électoral bi xam ne mu lay xamal ne kan moo mën a nekk, n'est-ce pas, électeur. Kan moo mën a nekk électeur la article L 270 code électoral di wax.
D'accord.
Est-ce que yaa ngi comprendre?
Bu baax.
Wala nga bàyyi ko fa dem ci beneen bi mu mën a nekkee.
Muy ban?
Code du travail. Sama xel dem tamit ci code du travail, article L 270.
Kon dañ ko jaawale daal.
Dañ ko jaawale.
D'accord.
Duñ xëy na mën naa ba nekk ak ñàkk xam.
Waaw, mën a nekk ñàkk a xam ñu jaawale ko.
Li lay wax ci yenn disposition code de procédure civile.
D'accord.
Article L 270 code du travail. Léegi nag ñoom ñu ñëw ne article L 270 du code général des collectivités territoriales, c'est faux, amul. Article L 270 amul ci code général des collectivités territoriales. Article 270 moo fa am. Ñu jaxase. Kon loolu li nga ci njëkk jàngat mooy say conseil juridique, xam nga foo leen tànnee, mais baaxul. Disposition yi ñu énuméré yépp sont aux antipodes de la situation actuelle. Rawatina nga indi ay dispositions énuméré leen ba pare def ci ay erreurs gravissimes en droit. Loolu moo leen arrivé. Moo tax seen communiqué bi amul sens, amul fond, amul forme. Forme bi baaxul, fond bi baaxul. Gis nga liñ fi jot a énuméré nii yépp mosulu jegee wax le contraire ak li xew. Li xew lenn képp la, mooy dafa am une décision administrative bu génn boo xam ne kenn ci xam ne arrangé wu leen, rawatina Barthélémy Dias, ne dafa def recours. Léegi recours boobu ñu ne la kaay, comme xamoo ci droit en matière administrative, le recours n'est pas suspensif. Ñu jàngal la lool. Loolu bi nga ko jàngee ngay tëj, jël sa stylo teg ñe naa xaar sama recours. Man lu mën a am ci diggante bi sama yoon newu ci, man recours bi moo ma intéressé. Nga xaar recours ba ndax di nga ci am gain de cause wala doo ci am gain de cause. Ba loolu la waroon def. Képp koo gis, koo dégg mu naan laa waaw Barth wax na dëgg wala waa kër Barth wax nañ dëgg, dañ war a xaar ba Cour suprême joxe verdict am. Cour suprême lan moo tax moo wet mu xaar ba ñuy war a def ba pare mu naan day wax le 18?
Loolu it laaj la, juriste, pourquoi?
Lan moo tax?
Lan moo tax?
Lan moo tax Cour suprême bëgg a xaar le 18?
Jaaxal na ñëpp it.
Kon tey jii Cour suprême bu jàppee ne moom le 18 lay wax te ñii seen yoon newul ca lool pour l'instant. Seen yoon ci li mu nekk mooy seen décision biñ jël nii moom la ñuy appliquer. Les Cour suprême nag ñu déglu lan lay wax, te Cour suprême li muy wax, bu waxee le contraire ak li xew, jéggi droit si li ma xam.
Bu waxee ni dañuy delloowaat mairie bu Ndakaaru Ndiaye Jal Diop.
Day jéggi droit, jéggi droit.
Nan lay jéggee droit?
Parce que doo boobaa L 277 bu bay naa bi, code électoral, la mu wax ak la mu jëfe, kon article boobu wala disposition boobu nañ ko supprimer.
D'accord.
Dañ koy supprimer.
Dafa amati njëriñ.
Amatu fa njariñ parce que disposition boobu li mu wax ci boppam loolu lañ appliqué.
D'accord.
Appliqué ko ci kan? Ci Barthélémy Dias.
Léegi juriste, xam nga mën nañu xaar lépp. Comme kay ay résultat la te tey Cour suprême bu jëloon li nga xamante ne mooy mairie bu Ndakaaru Ndiaye Jal Diop, daal ne vraiment ak yelleefu Barthélémy Dias dañ ko xañ. Donc dañ koy delloowaat mairie bu Ndakaaru. Ca boobu organiser nañu ay élection ba jox keneen fa nga xamante ne mooy mairie bu Dakar Ndiaye Jal Diop. Bu boobaa lan mooy xew?
Kooku day xaar. Loolu moom loolu la.
Maanaam?
Loolu day pousse, loolu moom c'est vrai.
Maanaam organisation ba kañ fa tegoon nag.
Kañ fa tegoon tey jii. Loo tax ma ne foofu Cour suprême moo ñu xaw a tooñ. Parce que Cour suprême, le fait que mu ne day xaar ba le 18, fekk ñi tànn nañ le 25 ba pare, foofu Cour suprême wax dëgg Yàlla man d'accord ma ci liñ wax. D'accord ma ci décision bi ñu jël, parce que Cour suprême waroon na mën a trancher avant le 25.
Avant, voilà.
Bu tranché woon avant le 25, dans ce cas dinañ mën a xam ndax élection dina am wala élection du mën a am.
C'est ça.
Boobaa mu letti ñi ni wala mu firi nit ñi.
Parce que moom mooy létt, mooy firi. Ñun dañuy wax li texte yi wax rek, après ñoom nag ñooy apprécier. Yaa ngi comprendre? Léegi tey jii, si toutefois le 25 par exemple ñu ne ñu élire telle personne, moom mujjee nekk nouveau maire de Dakar, ñu dem le 18, Cour suprême ne waaw, vice de forme am na, Barthélémy Dias nañ ko delluwaat maire bi. Ki ñu ñëwoon moo nekk maire de Dakar day pousse, Barth ñëwaat toog.
Te boobu jël nañ suñu xaalis organiser waat ak élection rue.
Waaw, mais loolu moo dul am, loolu mënul am, mënul ne. Non, Cour suprême du def loolu.
Nañu xaar lépp rek.
Non, Cour suprême mënul def loolu.
Lu tax?
Parce que Cour suprême su ko defoon nii, fan la ko war a mën a wéer, fan la ko mën a teg ci droit, fan la koy teg? Parce que dafa am disposition boo xam ne mu nekk 277 code électoral. La ca nekk loolu lañ appliqué, te amul vice de forme, amul ba fi ñu toog, vice de procédure tamit amul, abus d'autorité amul, dara amul, dañ ko teg ci yoon. Parce que Cour suprême bu fekkee par exemple dane Barthélémy Dias na jëlaat maire bi, kon na jëlaat Barthélémy Dias dugalaat ko Assemblée nationale.
Bu jëlaatee mairie, day demaat, dafay am opportunité demaat.
Nañ ko dugalaat Assemblée nationale. Déedéet, man maa ne ñoom nañ ko dugal Assemblée nationale kon.
Ah d'accord.
Parce que boobaa condamnation pénale définitive bi mu am nañ ko dindi, nañ ne amatul condamnation pénale définitive.
D'accord, kon loolu mënul nekk.
La preuve, tey élection bu amoon, Barth mënta bokk.
Ouais, loolu lañ xam ne ci texte.
Moo tax mu lay wax ay 2029. Parce que xam na boppam, Barth xam na boppam de.
Oui.
Barth nangu na ne moom dans les normes warul bokk ci benn élection fii ba 2029. D'ailleurs looloo taxoon sax mu doon wax naan man bés bu ma ci bokkul Sonko du bokk. Élection législative yi passé.
Ouais.
Parce que xam na ne buñ ko tegee ci yoon du bokk.
Ouais.
D'ailleurs ministre de l'intérieur moom la neexoon, moo tax mu bokk.
Ouais.
Parce que jamono jooju su bindoon conseil constitutionnel du bokk. Mais fallait mu bokk pour mu xam ne Ousmane Sonko du moromam ci politique. Parce que moom moo ne Ousmane Sonko dina ma rey wala ma rey ko politiquement parlant. Ñun ñaar dina am ko enterré moromam. Finalement yow lañ mujjee enterré, nga déterré sa bopp, génnaat na da ngay góorgóorlu. Est-ce que yaa ngi comprendre bu baax a baax? Léegi yow ba nga nekkee n'est-ce pas, nga nekk député, ñu dem ci constitution sénégalaise article 61 wàcce la, ñu dem ci règlement intérieur article 51 wàcce la.
Ouais.
Parce que ñoom ñaar ñëpp ñu ngi lay xamal ne képp bépp, n'est-ce pas, député bu am une condamnation pénale définitive sur demande du ministre de la justice, mën nañ la révoquer, mën nañ la wàcce, jëlee la foofu ci Assemblée nationale. Te loolu moo am.
Ouais.
Moom d'ailleurs xam ne sax amoon na condamnation pénale définitive, moo tax mu nangu ne jamonoy Macky Sall, Aïssata Tall Sall moom la neexoon parce que moo nekkoon avocat am, looloo taxoon bindul, mais su bindoon day wàcce. Loolu lépp am fii, yow nga xam ne nu mu tuddi, da ngaa inéligible. Xam nga loolu, le fait que nga inéligible, loolu moo la topp ba article 277 boobu noonu bi ñuy wax bi bay naa évoqué. Est-ce que yaa ngi comprendre?
D'accord, bu baax.
Léegi nag ci base boobu moo tax yow ñu considéré la comme démissionnaire, parce que loolu la loi bi wax. Léegi lu ñu jàppale comme démissionnaire, léegi kii bind ki mu war a bind mooy, n'est-ce pas, yow nga nekk électeur municipal comme ni ko alinéa 2 bi waxee, nga bind représentant bu état, nga bind préfet, nga bind ko, moom mu constaté, xool, gis ne kii dafa inéligible, mu ne effectivement donc kii dañ koy révoquer, parce que loolu la loi bi wax.
D'accord. D'accord.
Kon abus d'autorité amul foofu. Moo tax ma ne la Cour suprême may boo na xool bu baax li muy def de. Barth mënul am dëgg ci mbir mi, c'est impossible. Barth mënul am gain de cause, amul lu Barth mën a def ba mën a am gain de cause ci maire de Dakar. Pression nag xam naa mu ngi jéem a teg ay pression et tout ça, mais Cour suprême ak expérience bi ñu am ak xam-xam bi ñu am, yaakaar naa ne du pression Barthélémy Dias moo leen di jaaxal ba ñuy ñëw di trancher en sa faveur.
D'accord.
Loolu yaakaaruma ko, waaw.
Yaakaar ko ay ci juriste Cheikh Tidiane, ñu jaajëfal la bu baax a baax a baax. Donc ci kaddu yi, waaye ci xam-xam gi nga xamante ni daal di ko génne. Donc jaajëfalaat équipe technique bi, di leen wax rek ni su ma mënoon a naan ndox daal dina baax lool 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 lool. Gannaaw suñu ñeenteelu ponk, juriste Diouf Cheikh Tidiane, jaajëfal ñi ñuy seetaan kaw ba suuf, ñi ñuy seetaan te nekkuñu ci commentaire yi, nekkuñu di commenter, donc ñoom la ñuy gën a jaajëfal sax nag, suñu papa yi, suñu maman yi, di leen jaajëfalaat bu baax a baax a baax ci teewlu bi. Donc juriste.